Jërëjëf mbokki internet yi, rawatina yéen ñi nga xam ne yéen suivre seen page YouTube bu bees bi di Bour Gueweul TV. Tey nag ñu bëgg a ñaax suñu gaynde yi ginnaaw bi ñu marqué seen histoire ci histoire réew mi. Ku ne xam na ne Asmara ba tey Sénégal 92, 2000, 2002, Sénégal a ngi làmbatu pour jël trophée bi. Tey nag Yàlla defal ñu privilège ñu yegsi ci war a daje ak équipe bu mag boobu di Algérie. Yàlla may ñu équipe bu dynamique, may ñu coach boo xam ni dëgg-dëgg Yàlla jàppale na ko ginnaaw critique yu métti yi nga xamante ni ko subir na ko, dund na ko ci Sénégal bu ci nekk. Ñi naan mënul dara, ñi naan xamul dara, ñi naan bu équipe bi soree danañu bett, ñi naan bu équipe bi génne premier tour danañu bett. Waaye tey Yàlla wane na ni que moom rek moom man. Aliou Cissé, ginnaaw bi mu àndeek ay moromam, ñoom Khalilou Fadiga, ñoom El Hadji Ousseynou Diouf, ñoom Tony Silva, ñoom Lamine Diatta, finalu fa la nga xam ne mooy ca Mali en 2000, dem 2002 Coupe du monde, di compétition bi gën a mag ci àdduna ci wàllu football. Yàlla dimbali Sénégal mu qualifié dem quart de finale. Yàlla def ñu éliminé ñu par la Turquie. Tey taxul mu bàyyi wala mu dem Europe toog, waaye dafa dellusiwaat ñëw gunge ay rakkam, jàppaleen tey ba mën a yegg si fii. Sadio Mané, tey tu es le patron de l'équipe. Subir nga yow itam ay critiques fu ne, ñu naan bu nekkee Liverpool lay dox, bu ñëwee Sénégal du def dara, dem sax ba yenn Sénégalais yi tuddee ko Samba Alaar. Waaye tey histoire defe naa ni wedd na loolu. Sadio ñëw na wane ni que doomu Casamance la, ñëw na wane ni que ci réew mi la bokk, ay ndeyam ak ki baayam ak ki maam fii lañ soqee ko, ñëw boot équipe bi, wane jom, wane ngor, wala fulla, wane ngar mi. Rawatina Sénégal yi nga xamante ne ku ñëw juddoo bitim réew, ku ci mel ne ay Mbaye Niang, ku ci mel ne ay ñoom Kalidou Koulibaly, ñëw tey def li ñu war a def tey ba Sénégal yegg si fii. Xanaa kay bu fekkee am na ñun Sénégalais yi benn regret, mooy suñu défenseur mag boobu Kalidou Koulibaly, li mu nar a manqué li nga xamante ne que mooy suñu deuxième finale. Waaye nag football moo bindoo noonu. Xale yi, mbir maa ngi noonu, am leen jom, am leen fulla, am leen ngor, xam ni 11 11 ngeen ci biir terrain bi. Su ngeen góorgóorloo, wane jom ak fulla gi nga xamante ne que ñoom la seeni maam daan wane dim, yaakaar naa ni Sénégal la yépp topp seen ginnaaw. Xel mën naa dal ci coupe bi. Xanaa bu ngeen duggee ci réew mi, gis mbeddi réew mi ni mu mel, xale yi jël seeni 10 dërëm ak seeni 20, jënd ay drapeau, ñu jënd ay peinture, defal ay monument, beneen ambiance judduwaat ci biir réew mi, beneen cohésion sociale judduwaat ci réew mi. Comme ni ko Youssou di waxee rek, muy football yaa mën a boole. Football yaa mën a boole nit ku weex ak nit ku ñuul, waaye football it yaa mën a boole tout un peuple. Ku ne xam na ni Sénégal jamono jii ñu toll, coow yi bari na, xëccoo yi bari na, loo beeg mbaalo yi bari na. Waaye tey jii, tey bésu tey jii, dañu bëgg Sénégal yépp manko, bokk ndey, bokk baay, dem à la conquête de ce trophée africain. Yàlla may ñu ñu gañe ko, dugg ci biir dëkk bi, yëngal ko. Waaye lu ñu ko yëngal yëngal nag, yéen ndey yi ak baay yi, bu leen fàtte xale yu ndaw yi. Fan yii ñi sàcc xale yi bari na, te genre événement yu mel nii dañ ci profité di sàcc xale yi. Rawatina sàcc gi day bari ci jamono yu mel ni ak agression yi. Donc nañ ci veillé. Këf ko téléphone yi ñu ngi fi, yéen xale yu jigéen ñi, selfie bi, moytu leen ko wala ngeen bàyyi ko. Na ñëpp jubilé. Police ak gendarmerie dimbaliñ ci sécurité bi. Lu mën a am daal, tey ñun Sénégal trophée bi la ñu bëgg. Waaye nag football am la ak ñàkk. Bu fekkee ni leneen am na, ànd ak dogal Yàlla, nañu gore, ànd ak la tête haute, gàttandu xale yi, tàccu leen, sargal leen. Waaye li ñu ñaan Yàlla daal mooy Yàlla may ñu trophée bi, muy une première. Yéen nag charlatan yi, sëriñ ñi mën a ñaan te am ñaan, nañu ñaanal équipe bi sans condition. Bu xaaba yi ci profité di waxe, nañu noppal nit ñi. Kon mbokk yi, ñu ànd léegi ci kanam, jàpp Algérie, duma ko duma yu métti, wulli leen ba ñu noy nepp, jël trophée bi, feete ko ñun Sénégalais. Kon vive le Sénégal, vive équipe nationale.